Parité bi muy yemoo gi góor ak jigéen ñi nag mbootaay la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon. Li ñuy sàkku daal mooy rik nañu fexe ba yemale bi di parité bi ci diggante góor ak jigéen, nañu ko wéyal ba ca Assemblée nationale foofa ca toogu yañ fa fas yéene séddale. Fatou Kiné Dem ak Ibou Cissé.
Bureau bu pencum ndawi réew mi léegi tey ñu samp ko. Loolee tax na ba mbootaay gi ëmb jigéen ñi yëngu ci wàllu yoon ci Sénégal di sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndawi réew mi ñu def seen kéem kàttan ba sàmmonteeg charte bi ñu duppee parité.
Parité bi loo xam ni dafa war a am la, parce que suñu constitution moo ko jëkk a wax, te constitution bi daf ko jële woon ci convention yi nga xam ni Sénégal moo ko kenn forcé wu ko, moo ko bind signé ko. Ñu dellu nag encore am ci loi. Ñuy wax ne Assemblée nationale bii di ñëw, bu ñu sañoon mu topp la assemblée bale waxoon, ndax assemblée bee moo fal indi woon loi parité bi.
Askanu Sénégal boo ko xayma, 100 boo jël 52 ay jigéen lañu te ñu ngi dugal seen loxo bu baax ci wàllu koom. Loolee tax na ba juriste yi nag gis ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi war nañu am doole bu baax fi ñuy nas ak a noccee.
Te bu ñu nee santé, jigéen ñaa ngi ci biir. Bu ñu nee éducation, loolu kenn waxatu ko. Kon nag ñun dañuy wax ni développement durable mënul am ci suñu réew bu fekkee ni 100 bu ne 52 kenn seetuwul seen bëgg-bëgg, seen gis-gis. Parce que man dañ naan suñu association yi bu nee jigéen ñi tamit xale yi, parce que jigéen bu demee rek gàdduwaale na xale yi.
Loi bi soxal wàllu parité ba nëga ni sénégalais nañu ko waroon xamee xamee wuñu ko, ba tax na nag ñu war a soppi doxalin, tëral yeneen i pexe ngir nag lii di parité bi mën a yegg fi mu war a yegg yépp.
Salt réew mi yépp ci benn làkk rek la nekk, muy français. Te am na xayma bu wane ne soo jëlee 100 sénégalais, 90 yi dégguñu français. Kon loolu mooy ne askanu Sénégal dégguñu français. Kon ñun COSEF, kuréel bi nga xam ne ñu ngi ci ay dafa am ëmb jigéen yoo xam ne yi ci parti politique yëpp la ñu bokk ak ci société civile, duñu bëgg ni ñu yëkkatee mbirum parité ba am ci ndam, noonu ñu bëgg a yëkkatee mbiru suñu làkk réew mi, ñu def ko ay langue officielle. Mooy lépp lu ñuy bindati, lépp lu ñuy waxtaane ci réew mi, te moo loo xam ne lu soxal waa réew mi yëpp la, nañ ko wax ci làkk réew mi.